Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon noonu laa koy defee. Jàmbaar yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkkub Seydil Hadji Malick Sy bi, tey nag dama ci toog ak koo xamante ni tabaarakallahu ci dëkk bi nga xamante ni mooy Tiwaawan, fi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee. Waaye tabaarakallahu di ki nga xamante ni di sët ci góor gi Jaaja Njaay, di doom ci suñu baay Alxaaji Njaay. Tabaarakallahu nga xamante ni maamam góor gi Jaaja Njaay mu ngi dëkkoon ak Seydil Hadji Malick ndax jikkoom ju rafet, ndax mbaaxam mu rafet. Tabaarakallahu maamam bokkoon na ci ñi nga xamante ni bu Seydil Hadji Malick masaana génn ci zawiya bi yam ci moom. Tey nag ñu toog ak moom ci jëf yu rafet yi mu jëf ci bisu Seydi Hadji Malick bi, ñu ñëwoon seet si ko comme noonu ñu ko defee. Jàmbaari Seydi Hadji Malick dama ko ci boole, muy taalibe sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba, waaye bëgg Seydi Hadji Malick lool. Li ko Yàlla defal ci wërsëg mu koy bokk ak taalibe Seydi Hadji Malick yi, bu tabaski jotee, bu korite jotee, bu gàmmu jotee mu koy def. Badou, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi leen koy delloo, Alaaji. Ça va, na ngeen def? Yéen a ngi
jàmm bu baax a baax. Question bi ñuy posé, dañu gis ci gàmmu Seydi Hadji Malick gi, gàmmu yonent bi, ñu gis nga ci jëf-jëf ju mel ni jëf ji ngay jëf bu Tuubaa xewle, loolu lan la?
Waaw, di sant suñu boroom rek, di wax ni que fii ñi fi yeewoo ñëpp ñu ngi wax ashhadu an la ilaha illallah. Donc ñun ñëpp ay jullit lañu. Donc nag dañuy ay jullit ba pare nekk ay taalibe, am nag fu ñu féete, mais li ci ëpp solo rek mooy ñun ñëpp ay jullit lañu. Te lu mel ni bu xewee, mu xew Touba, mu xew fii, yëpp rek ci umma islamique lay dal. Donc mooy waral luñ ci mënti def rek suñu kéemtulaay kàttan ñu def ko ci. Loolu daal mooy suñu yitte, waaw.
Mais dañoo gis Badou li muy def ci mbaax yëpp ci li nga xamante ni mooy gàmmu Tiwaawan, la plupart du bëgg nit ñi génne ko, da koy def loo xamante ci sutura la. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne dafa xaw a doy waar, ndax taalibe ak ki dëkk bokkuñu. Man dama dëkk ak sama population, yàgg fi, donc am na loo xam ne duma ko mën te yarewuñ ma fësal. Man duma doxi fësal. Waaw, sama lépp balaateer laa koy def, doxi noonu. Loolu laa mës a xam, parce que ku may dimbale naa la dimbale te Yàlla tax, parce que Yàlla laay jiital ba pare. Ma dimbale la te Yàlla tax, ma bañ a sori ci wax ji balaa muy am fuñ koy féetale. Loolu laa ciy moytu daal.
Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Wax loo Badou Ndiaye sax yombul, waaye man xam nga rek fu ne laay dugg, maa koy fekk fii par la force ni ko da ngay wax, ndax nag bis bi bisu Maam Alaaji Maalik te sa maam la, tabaarakallaahu, te yaa ngi ciy jëf jëf joo xamante ni àddina war nañoo xam jëf ji nga ciy jëf. Tey nag ñu ñëw seet si ko fii nga xamante ni tabaarakallaahu mooy makkaanam. Mais Badou, man benn question rek lay posé. Xam naa ni sax Ndakaaru am nga fa ay makkaan, mais damaa gis makkaan yi nga am Tiwaawan, da nga ko def ci benn façon boo xamante ni lan moo ko waral? Fi nga juddoo tax wala lan?
Fii laa juddoo, fii moo nekkoon kàmb ya. Fii bi may ndaw xeex naa fi. Waaw, fii moo nekkoon kàmb ya, fii laa juddoo.
Waaw, fii de bi ñuy xale moom ku ragal doo fi ñëw.
Waaw, fii moo tuddoon kàmb ya nag. Fii la ma Yàlla wërsëgale tey ma am fi makkaan. Waaw, donc moo tax ma fonk ko. Fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee, fii laa samay xarit d'enfance yëpp fii lañ nekk. Boo wàccoon ci suuf léegi, su ma jëmul Adama Fall la ngi foofu si suuf. Te ñoom ñëpp ñoo doon ànd fii Tiwaawan. Waaw.
Dëgg la. Ñu gis ne nag nga jëf-jëf joo xamante ni waa kër sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba loolu la dafa wax ni taalibi Serigne Touba yi nga xamante ni dañoo nekk Tiwaawan, dénk naa leen waa Tiwaawan. Ñu gis ngay jëf-jëf jooju, jëf joo xamante ni léeg-léeg nga jëf ci waa kër Seydi Hadj Malick loo xamante ni moom ngay jëf comme ni ngay jëfale waa kër Serigne Touba, loolu lan la?
Waa kër Sëñ Hadj Malick ñoom ñoo ko njëkk a jiite, ndax lu xew Touba kenn du leen fa jiitu. Donc lu xew Tiwaawan tamit kenn du leen fi jiitu. Amaana ñëw nañu ba dem. Am terewul nag Baay Faal yaa ngi fi toog. Lu matul ñu mottali ko. Voilà, loolu moo ëpp solo. Waaw, waa kër Sëriñ Touba yaa ngi fii, lu fi manqué rek danañ ko mottali bu soobee Yàlla.
Mbokk yi, gis ngeen ko, noonu lañ koy defee. Loolu mooy li gën a rafet ci Tiwaawan, mooy waa kër Serigne Touba yaa ngi fii di jëflanteeg waa kër Seydi Hadji Malick, lu manqué ñu mottali ko. Loolu la sunu xarit, sunu rakk Badou Ndiaye def fii ci li nga xam mooy Tivaouane. Mais Badou, du ma bàyyi te am na benn mbir bu ñu fi waxtaanee woon ci la jeunesse de Tivaouane. Nga am ay ambition yoo xamante ni da nga ko amoon ci ñoom, fa loolu fan la toll?
Waaw, mi ngi toujours en gestation. Nañ ñaan Yàlla rek mu juddu ñu tudd ko. Loolu rek la am lu ma ci.
Juddoogul.
Mu ngi ci, waaw.
Mais Badou, est-ce que xam nga ni jeunesse Tivaouane bi yaakaar nañ la?
Waa, xam naa loolu. Ma ni lu ma ci mën dinaa ko def te duma leen wor it.
Am na benn wax boo fi waxoon ba tey gars yi dégg ko, Ndokh TV la jaaroon. Léeg-léeg nit ñi woo ma, laaj ma ni ma loolu fan la toll.
Lépp a ngi fi. Li ci ëpp solo mooy mujj naa waxtaan ak waa Reptel de Tivaouane, ni leen la ma leen waxoon juguma fi. Te lii may wax it, bu la neexee bu ñu gàmmoo ba pare nga ñëw fi, xar yaa ngi fële. Boobaak léegi li fi juddu kenn xamul nu mu toll.
Ci ay xar.
Waaw, bu ñëwee li ma waxoon daal juguma ci.
Mbokk yi, gis ngeen ko, loolu fii lañ koy wax woon ci salle bii ak waa Reptel. Badou tey la ko gën a dëggal, nee na tey la ma waxoon jugu ci, te bu ñu gàmmoo ba pare ñu ñëw xool ko. Badou, lan mooy sa dernier mot?
Di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu gàmmu ak jàmm, dalal nit ñi tamit ak jàmm, di ñaan tamit pèlerins yi ñu ñëw dal ak jàmm, ñibbi ak jàmm, dem ak prudence. Surtout may def appel aux automobilistes ñu daw ak prudence, dem ak jàmm, dikk ak jàmm, bu kenn manqué, ba Yàlla mayaat ñu ñu fekke ko ba ren di déwén.
Mais président de la République daf fay ñëw démb de, te dégg naa sa xarit la.
Waaw, président, c'est le président de tous les Sénégalais. Waaw, te ñu ngi rafetlu de passage sa déclaration, li mu fi def ak li mu mbébét pour Tivaouane. Ba pare di rafetlu aussi la construction du centre de formation professionnelle bi mu fi dikk xale yi. Loolu tamit ñu ngi koy rafetlu parce que dina tax xale yi dootuñu jéggaane ci métier di dem ba Dakar, di am problème mu logement, di am problème mu fu ñu dëkk, fu ñu lekk, jànge fii. Bu boobaa it ñu nit ñu ñëw ci wet gi, ñaan Yàlla fas yéene koo feelu rek, tegal ko fi ay jumtukaay yoo xam ne bu xale yi ñëwee tamit ba génn formation, yaakaar nañu jël ci ñu liggéey, te ñu ngi ci.
Kon Badou dafa fas yéene jàppale président de la République ci wàllu liggéeyu Tivaouane.
Mais bu ma ci jàppul, fan lay jàpp? Ci ngelaw li.
Moo ma jaaxal.
Waaw, moom lay jàppale. Man li ma wax na bu ma ko. Waaw, dama koy jàppale.
Le président Macky Sall.
Dama koy jàppale bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, c'est dommage nag, nit ñi dinañ teg ni que damay politique, mais dama koy jàppale parce que bu amee jàmm ñun ñu am jàmm, bu amul jàmm ñun duñ nelaw suñu kër.
Dëgg la.
Ku weddi li ma lay wax, jëlal sa micro nga dem Russie wala Ukraine. Kaay ma yónni la fa yow.
Man de ñemewuma faa dem.
Kaay ma yónni la foofu.
Non, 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 baax na.
Waaw, kon jeex na. Kon c'est parce que foofu amul jàmm.
Dernière question bi nag, waa Tivaouane yéen a ma ko laaj. Badou ngi nii, maa ngi nii, te du ma fi jóge te laajuma ko. Badou, waa Tivaouane nee na lan nga bëgg?
Jàmm ak salaam. Ak salaam laa bëgg, jàmm ak salaam ak nit ñi. Kenn ku ci nekk boo xëyee nga mën a dépense sa kër, fi mu la gën a jegee rek nga yóbbu ko sa kër.
Te ma la wax li waa Tivaouane di wax.
Wax ko, maa ngi lay déglu.
Waa Tivaouane nee na Badou dafa bëgg a jël maire Tivaouane, dafa bëgg a politique di wiir wiiral.
Non, man politique gu ma, jëluma maire Tivaouane. Sama mag, sama papa, sama xarit Diop si moom moo ko yore, te Yàlla na doon njiglaayam, waaw.
Sa xel mës ta nekk ci politique.
Man j'ai d'autres ambitions. Li may def moom politique de développement, mun naa wax maa ngi koy def, luy doxal réew mi, luy doxal ndaw yi. Mais mairie pour lan? Man dama yenu ba diis, li ma yenu sax attanu ma ko.
Ah.
Waaw.
Gars yi mu ngi noonu, kenn mënu koo wax loo cuq naa fu ne, yéen a ko déggandoo, lii amul dara, yéen a ko fekk. Bëgg naa wax loo, yéen a ma ko doon laaj, loolu laaj naa ko, lii laa ci am. Ngeen baal maax. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.